Ànd ak yéen ci programme yu rajo Futurs Médias, rawatina émission bu mag bii di émission Xalass, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi. Ñu ci ànd ak yéen di ci waxtaane ay xew-xew yi jamono yu xew ci réew mi ba xew ci bitim réew te saxal doomi réew mi. Loolu mooy Xalass. Ma ci ànd tey ak sama waa ji Passe Partout le phénomène. Passe, maa ngi lay nuyu.
Le jamais absent, le toujours présent.
Macha Allah, bul catu sa bopp.
Nuyu Ndiaye, di la ziar bu baax, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internautes, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm fu ñu mënti nekk.
Ay ca sama waa ji Yaba, maa ngi koy nuyu. Ma nga ca màggalug daaru bi. Màggalug daaru gi fa la nekk. Ñu ngi koy nuyu di ko wax ne bu mu ñu fàtte benn yoon ci ñaan. Na yóbbaale yéene yi te fasaaleel ñu Yàlla yóbbu ko ci jàmm.
Amiin, amiin.
Mu nekk fa ci jàmm, delloosi ko ci jàmm ak mboolem ñoo xamante ne ji ñi ngi foofa ci dëkk bu mag ba di daaru.
Daaru Muxti.
Ñii dem ak ñi nga xamante ne ji ñoo ngi ci yoon wi. Di leen ñaanal màggalu jàmm. Mais également ñaanal jigéen ñi àdduna bi, rawatina jigéen ñi Sénégal. Bëccëg gi nga xamante ne ji dañu ko jagleel les droits de la femme. Di leen ndokkale ci bés bi. Problème laa am ndax xam naa ne su fekkonte ne damay lim jigéen ñi sori ci man. Yaakaar naa ne heure bii ñu toog nii di wax fi la ñuy fekkaate du ma pare. Donc ci gàttal, ñi ngi ndokkale jigéen ñi Sénégal yi yépp, di leen ñaanal ñu koy fekke di ko màggal, kenn ku nekk nag gis ci sa bopp. Yacine Pouye, jaajëf, jàmbaar nga, jigéen ñi rédaction bi. Mais également bala may sori, di remercier bu baax a baax madame Ba.
Madame Ba bu
patron, waaye patron Palais de l'immobilier. Boo demee rédaction, yaa ngi fa fekk ndekki lu am solo. Ndekki lu am doole, macha Allah.
Pour ñaan la.
Ah, journée internationale de la femme la, moom it muy wane boppam.
Kon ñun ñii bokkuñu ci.
Fa laa jóge, fa laa jóge. Yow kay yaa dem.
Mais nañ ko indi fii.
Déedéet, fii waruñu ko fee wane.
Non.
Dafa am ci ñi ma jàngal ku may faral di wax ne ma nekk ci rajo wala télé di wane lekk wala ngay wax li ngay lekk baa nga koy lekk, ñu lay dégg wa ñu lay gis, du lu gën, ndax jamono ji nga koy def am na ku mu të.
Dëgg la.
Soit da koo amul, soit daa wopp mënu koo def. Donc rajo ak télé du pour toog di lekk.
Dëgg la.
Moo tax plateau teranga yi madame ba indi ci RFM ci journée 8 mars bi mun ta yegg si, waaye boo paree nag jàll rédaction.
Incha Incha Allah.
Yëf yaa ngi fay neexee ni ñu koy waxee. Ñi ngi koy gërëm bu baax a baax moom madame ba, kenn moom. Nuyu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci Xalaas, bokk ci ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Foofu moom boo fa demee jamono ji, xam naa ne ñi ngi feete bu baax a baax 8 mars bi. Di nuyu baax a baax ñoom Yacine ak ñi mu àndal ci équipe bi ñëpp. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Optique Vision Plus Sénégal, fu ñu mën di nekk nag, muy showroom bi nekk ci VDN bi, di place bi nga xam ne moo nekk Mbour, boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Touba, bi nekk Louga, bi nekk Saint-Louis ak fii ci Kër Mbay Fall. Di leen wax waa Sénégal ne ku bëgg ay lunettes yu baax rek, adresse bi benn la, mooy Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fall frère. Ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, borom gamme bu efficace bi, gamme bu mucc ayib bi, gamme bu complète bi, di gamme vite fait. Ñoom it ñu ñuy gunge ci Xalaas, ñu leen di sant, di leen gërëm, di wax ne képp koo xamante ne ji da ngaa soxla gamme bi wala nga soxla ay information yu gën a yaatu ci gamme vite fait bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi, da ngay woote ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 562 77 06 63 wala 77 488 51 93. Gamme bi nag lépp ngi ci: frotté vite fait, insecticide, cuuraayu bant buy dàq yoo, cuuraay pour kër, crème épilatoire, crème main, pâte dentifrice vite fait, savon king, mais également allume gaz, briquet ba ci mouchoir de poche, lépp ci marque vite fait, lépp ci gamme bi. Di leen remercier bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak Xalaas.
Ndiaye.
Fu ñu tàmbalee?
Ñun dañu amoon 8 mars boo xam te ne xam nga 8 mars bi Nations Unies moom moo ko décrété. Mais ëmp la wala ni ñëw suñu 8 mars ñun démb la woon.
Le 7.
Le 7 mars 1820. Ndax xewoon fële ca Ndeer. Ñun waalo waalo yi sagaloon Sénégal ca jamono yooyu. Donc ñun aussi ñuy sargal jigéenu waalo yëpp, jigéenu Ndeer yëpp. Waaw, li wax ni nag Ndiaye, 8 mars bi wax dëgg Yàlla lu rafet la, mais ñun dañoo xër. Xam nga Sénégal dañoo xër. Dañ koy xaw a jaawale fête des mères, di ko jaawale fête des sœurs wala fête des jigéen daal. Alors que fête la boo xamante ni ñoom dañ cee war a fës ci seen côté àq ak seen ay yelleef, ci wàllum liggéey, ci wàllum nekkin ci société bi. C'est pas la fête des mères, journée mondiale des droits de la femme. Nañu kaas seeni droit, jot seen place ci société bi, jot seen gëdd ak seen cër ci société bi ak ci société yi.
Waaw, d'accord, mais nag munoo ci génne fête nag.
Fête de.
Ah kay, ndax bu fekkente ne boobu ba léegi dañuy am lu ñuy xeex, day baax buñ ci jotee, bés biñ ci jot bu ñëwaatee ñu màggal ko.
Mais dañ koy fàtte, Ndiaye.
Ah bon?
Xam nga ñu def.
Ma ne.
Dañuy laal suñuy nuróole.
Ma ne.
Teg suñuy wàccal ci suuf.
Paas.
Ba fàtte la ñu waroon xeex.
Paas ak cant balay ma dëgg day nuroog wanewu.
Ma ni.
Ak cant.
Waaw.
Balay ma dëgg day nuroog wanewu.
Yaa wax lii.
Ñu dem ci xalaas yi.
Laay boo dugg del tàggo. Ndiaye. Baal ma, kii ñuy wax ay madame Ba, kii ñuy wax commissaire Kimin Tang Ndaw. Commissaire Kimin Tang Ndaw nag, mu baal ma nag, fekkee tur bi noonu la. Commissaire ki mi ngi nekk commissariat bu Grand Dakar. Nee na ci guddik àllarba 22 jàpp alxamis 23 février, dafa réer pochette am boo xam ne carte d'identité moo ci nekk, carte professionnelle am, carte carburant am, permis de conduire, carte rapido ak ñaari carte ak 65 000 francs CFA. Commissaire Kimin Tang Ndaw. Waaw, ku ko gis daal dinañ ko dimbali mu woo ñu ci 77 150 17 17.
Waaw, leer na.
Ñu ne commissariat bu Grand Dakar.
Ayca, ñu doxal. Fu ñuy commencer?
Ndiaye. Démb dafa am benn élément bu ñu fi doon jàllale. Benn ndaw su nekk bitim réew, am problème ak borom këram ba assistance sociale yi nangu ay doomam. Coow li moo doon daf ni borom këram da doon sàkku benn doomam, ba mu porté ci plainte ak yooyu, mais am na ci yoo xamante ni daal maanaam dafa jàpp ni lii nii yoon defu ci liggéeyam.
Maa ngi ko doon dégg.
Voilà, am na ay rebondissement nag. Pas par rapport ak moom, mais par rapport ak ñoo xam dund nañ fee yu mel noonu ca foofu ci bitim réew. Léegi nag, kii aussi dafa dund les mêmes faits. Rappelé nañu ne histoire ndaw si neewuñu ne amul. Li mu wax aussi neewuñu ne amul. Mais assistance sociale yi ñoom xooluñu diggante papa ji ak yaay ji, ñooñu ay majeur lañu. Mais ñoom xale yi ñooy seen priorité.
Effectivement.
Moo tax xale yi la ñuy récupérer d'abord ba mettre leen en sécurité, doog nag jublu ci mbirum papa ji ak yaay ji. Li ci xaw a ñuul tuuti mooy vidéo bi mu wax ne yor na ko ci borom këram bi muy sàkku xale bi. Te après téléphone dafa yàqu. Nee nañ nag bitim réew du ñu sukkandiku ci vidéo bi am na wala amul. Fee yi li ñuy jéem a xool dafa ay enquête. Kii moom histoire moo gën a garaaw.
Kii waaj a wax ni.
Waaw.
Te bokkul ak ñi doon wax démb.
Bokkuñu. Kii 2017 ba léegi moom mi ngi ci wàllum justice, te feewam Sénégal la xewee. Sénégal lañ ko defee doomam, mais doom ji bitim réew la nekk. Day ñëw vacances. Bi mu ñëwee vacances, wujjëm moom mi daa jox, moo ko doon def doomam.
Doom bi góor wala jigéen?
Jigéen la.
Waaw, déedéet waay, passe tey la nag journée de la femme nag, am na yoo xamante ne ji moom li ban doon wax pourquoi femme yàq femme, du ma la ko may nga koy wax nag quand même, waaye fal ko tuuti sax.
Ah, dama lay xam nga lu gën a garaaw. Xale bi buy dem, parce que boobu mi ngi toll ci ay 6 ans. GP moo ko doon indi pour bu jógee Sénégal di ñibbi. GP moo ko doon yóbbu. GP bi ko mujjee yóbbu dafa constaté ne xale bi dafay tuur ndox lu bari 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 bari, mais du naan.
Maanaam pour mu reer day saw lu bari.
Waaw. Mu wax ko yaay ji, ñu yóbbu ko hôpital, ñu waroon ko defal consultation kese, mais dañ ko fa téye 2 mois. Ñaar foog nga déglu ndaw si pour comprendre.
Hôpitalu bitim réew.
Ca bitim réew, waaw.
Téye fi xale bi 2 mois.
Waaw.
Ndax constat bu GP bi def mooy xale bi li muy saw day bari.
Day bari.
Te du Te du naan.
Te du naan. Waaw. Léegi nag moom bi mu seet bi xale bi ñëwee mu seetlu loolu, jël na ko yóbbu hôpital pour def consultation, ñu téye fa xale bi 2 weer.
Léegi booy bi da daan jóge bitim réew di ñëw fii.
Di ñëw vacances, waaw.
Bu ñëwee ci kër gi muy nekk, wujju yaay moo fa nekkoon. Mais lu mu fi doon def si?
Non, comme par exemple moom bu jógee bitim réew, ñu ni ko Sénégal. Yenn saa yi seen yaay, yaayu, comme ni ñu ko waxatee, maamam. Mi ngi nekk fii ci benn dëkk ci région de Thiès. Mais c'est papaam, seen kër mi ngi nekk Saloum. Léegi nag bu ñëwee vacances, souvent bu tabaski jotee wala Korité, papa ji da koy jël yóbbu ko.
Ah, ci papaam la doon dem.
Waaw.
Bu demee fekk fa tantam.
Wujj mango.
Ñu ne fa lañ ko defee liñ ko def.
Mango. Te xale bi woo na fi yaay ji téléphone balaa mu doon ñibbisi, na ko daa bëgg ñibbi.
Ana yaay xale bi?
Mooy bitim réew.
Mais moo wax.
Moo waxal boppam.
Ñu déglu.
Déglu.
Ndaw si, cas bi muy wax nii, man dama ko dund ak suma doom bu jigéen bu am à l'époque à l'âge de 6 ans, maintenant mu ngi am 8 ans. GP moo ma ko signalé, GP bi moo koy indil ne ma xale bi day saw saw lu bari. Moo yóbbu ko hôpital, ñu hospitalisé ñu 2 mois. Te ba ñuy hospitalisé dañ ne dañuy fanaan rek pour ñu xoolal la. Donc loolu dafa durer 2 mois. Par la suite si la ñu rendre compte ne xale bi dañ ko doigté, te man suma wujj moo ko def loolu. Après ñu jox ma 48 heures pour ma génn. Après Ñëw pour mun a waxtaan ak xale bi. Après si la ma xale bi waxee ne ma le lendemain du Tabaski si la ko tataawam defee loolu ba muy sangu. Maintenant, mais docteur yi, après man ba ma duggaatee pour expliquer leen ko docteur yi, déjà docteur bañ ko xamee, ñoom ñoo def seen dénonce, seen plainte contre, parce que fii pour wàllan dafa am loi, dafa am yoon, fii kenn du laal xale. Dañu def appel police. Man dama toog rek, police woo ma ne man naa fa dem. Ma dem fa, ñu liiral ma dossier bi, wax ma dossier bi, ma liir ko effectivement, ma expliquer leen cas bi nu mu demee yëpp. Ñoom tam ndekete contacté nañ assistant social. Li ma suturaal mooy donc moment bi affaire bi di am, xale bi nekkul fii si man, parce que xale bi su vacances jotee rek lay ñëw si man. Donc ba fii may wax ak yow, ça fait 3 à 4 ans léegi maintenant, ba léegi mu ngi ci yoon. Donc assistant social, pour wax la, du ñëw rek nangu xale ci zéro. Balaa mu nangu xale bi, dina leen jox avis, dina leen wax lu tax. Te man bu fekkoon ne xale bi si man la dalee loolu, dañuy nangu xale bi. Mais fii gis naa fi ñu bëri ñu nga xamante ni que soit mu nekk tubaab, parce que man dëkk naa ak tubaab, sama benn collègue ñu bokk kër, rakku yaayam ba mu accouché wee, dañ ko bàyyi mu nàmpal ko ba mu am 7 mois, c'est la ko assistant social ñëw nangu xale bi, parce que xam nañ ne kii wérul, àndul ak xelam. Parce que police dafa am yoon, te police bu fekkoon ne ku góor ki moo ko def, du ñu basé wu ci vidéo ne que vidéo bi leerul wala kii avoué wul. Non, parce que lii du question avoué wala ñàkk avoué, du question vidéo. Man damay wujjee, mais bu Tabaski jotee, papaam ñoom dañuy dem Kaolack, mu woo ma téléphone papaam ay 5 heures, 6 heures, mu wax ma ko ci italien. Mu ne ma waxal sama papa nag mu yóbbu ma mu ñibbi. Ma ne ko lan la? Mu ne ma après dinaa la expliquer. Ma ne ko waxal italien. Mu expliquer ma ne ma je me sens pas à l'aise daal, waxal sama papa mu yóbbu mu ñibbi. Ba ko papaam yóbbu mu ñibbi, mais waxuñu ma dara. GP bi moo ma ko déclaré, moo ne ma xale bi su maam sa doom bi day saw te du naan, day saw rek. Heureusement laaluñu ndaw bi, mais laal nañu xawma lan nu ma ko mën a waxee si olof daal. Pour wax la, ba léegi ñu ngi si procédure bi. Te gis nga moment bi, à l'époque boobu mu ngi am 6 ans, ay 4 heures du matin laa woo pronto ambulance ñëw jël si ko. Da doon saw te du naan ndox 2 mois ferme. Parce que li may wax nii dama ci am expérience. Ba ma fii ma toll rek yow nii, ba fii may wax, xale bi am na 8 ans, 2020 la woon, ba léegi ñu ngi ci procès bi, ba léegi ñu ngi ci procès bi. Te assistance sociale envoyé na plainte au niveau de Sénégal. Ñoom dañuy toog rek, waa assistance sociale ñooy jékki ñëw Sénégal pour def yoon ak sama wujj bi. Man dama part man plainte ma ko, parce que waa Sénégal, xam nga Sénégal nu muy doxee. Tubaab dafa favori jigéen ak xale, surtout xale bu juddoo ci réewam. Man góob ma ne mu am na xel, am na problème mental, non, parce que sama doom bi, gis nga lii ba mu ko dalee, dañ ko wutal sax ci hôpital bi psychologue bu koy xool ci hôpital.
Dégg nga, Ndiaye?
Mais ndax xam nga enquête bi mën naa ñëw ba yegg fii ci réew mi?
Plainte bi dugg na.
Xam nga foofu la sax ñoom ñoo ko déclenché.
Waaw.
Mais mën nañoo ñëw ba ñëw fii ci réew mi.
Bien sûr, bien sûr. Léegi nag li wax ji mooy suñu mbokku moodu moodu ak faatu faatu yi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew, surtout ci Europe bi. Le problème qui se pose mooy yii leen dal dafa bari. Daf ci am ñoo xamante ni dëggantaan nag problème lay nekk, assistance sociale dugg ci. Mais am ci ñoo xamante ni nag dañuy indi provocation, parce que bu ci assistance sociale duggee, après yow ku jigéen ki war a peese ay doom, ñoo la jox foo nekk, di la jox allocation. Moo tax ki doon wax démb xelam xaw a tey ci assistance sociale yi, parce que ñoom aussi dañ ci am intérêt.
Assistance sociale.
Ah waay, dañ ci am intérêt. Defuñu ko nii rek parce que non dañ maa neex nii rek pour la forme de.
Dafa am yu ci laxasu.
Ah, da dañuy liggéey.
Léegi beneen question bi ciy nekk mooy lu tax bon, nit ñu weex ñi xëy na ñu baal ma ci baat, mais lu tax ñu maanaam ñu gën a fonk xale ka ñun suñu réew yi?
Waaw, mais loolu Ndiaye, da nga koy seetlu.
Xanaa doom du doom rek.
Doom doom la.
Xale yëpp ñoo bokk nu ñu ñëwee ci jamono. Doom yëpp ay doom lañu. Ay doomi aadama lañ, mais lu tax tubaab yi gën a fonk seeni doom que ñun?
Xam nga mës naa la wax fii benn jour, man ne la par exemple fii bu xale réeree, mineur bu réeree, boo demee rajo da nga koy da ngay dem rajo déclaré ko. Boo demee police déclaré ko, mën nga ko déclaré, mais après déclaration la yem. Mais gis nga tey Ndiaye, bu doon ci réewum tubaab yi muy nekk mineur bu réer, sur le coup rek mën nañ génnee 100 takk der, hélicoptère, da nga yaakaar ne guerre moo fa am.
Événement lay doon.
Événement.
Ubbee ko journal édition yi.
Jërëjëf. Fa la wax ji commencé. Parce que en fait ñu li tax loolu di am mooy yenn saa yi gis nga da ngay gis comme ñu ne kii criminel la en série, exemple. Suñ ko jëlee, au lieu que mën nañ ko condamner à mort wala ñu def ko leen, mais dañ koy jël dem jël passeem ba mu nekkee xale, lan la doon dund, nan la meloon, Xool éducation am lan moo ci kii kii. Léegi nag loolu dafay tax ñoom chaque fois dañuy bëgg di orienter xale yi. Bu ñu gisee benn xale boo xam ne xaw na am yoon bu mu xaw a kii, soit mu nekk kuy fugee di daw, wala mu nekk ko xam dafay rey ay mala, wala moom yenn jikko yi, dañ koy teel a jël, teel ko orienté.
Xam nga lan moo tax Afrique seen système bi ñu bari ñuy sàggane xale yi? Xam nga lu tax? Parce que ñi leen jur ñoo leen njëkk a sàggane.
Waaw.
Sénégal ngay gis góor gu am jabar, am ak moom doom yu bari, xëy wan leen ginnaaw.
16.
Ndekam yow mi jur doom yi yaa leen mën a wan ginnaaw, rawatina système bi. Amoo loo ko mën a wax, day was lu àq rek. Sénégal ngay gis jigéen ju am doom, buub doom yépp yóbbu kër baayam, wan leen ginnaaw. Ndekam yow mi leen ëmb, wasin leen, nàmpal leen, yaa leen mën a wan ginnaaw, rawatina système bi.
Afrique ngay dégg enfant sorcier. Afrique.
Loolu moom yegg ko fi, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Ndiaye, non, attends, Ndiaye, demal dans la sous-région fii.
Waaw, non.
Mais ça existe, waxuma Sénégal.
Waaw, non, Sénégal.
Waxuma Sénégal, mais am na fi dëkk yow dugal tey ci YouTube bi nga xool.
Waa, xam na li ngay
C'est des enfants yi nga xamante ni bu ñu juddoo ci kër gi, ñu gis kër gi xaw a pauvre rek, ñu ne xale bi sorcier la, dañ koy abandonné.
Yaakaar Da nga fàtte ne yàgg naa Zogbo.
Ñaata lañ fi? Ah waaw, jeex na. Loolu Afrique nga ko gis, enfant sorcier fii.
Ñu dem feneen.
Tey mi ndeyam di bàyyam doo sorcier. Man yow tamit dëkk bi waa ji am na lu ko naqadi de lool ci banque yi nag.
Banque yan?
Damaa dem turu banque bi sax parce que dama cee woote ba sonn mais jotuma leen. En tout cas banque bi Touba la nekk. Waa ji silmaxa la. Njaay, waa ji dafa ñëw di tijji kontam ca banque ba. Silmaxa la de, déglu baax li ma lay wax nag. Ba muy tijji kontam, neewuñu ko silmaxa nga. Mu am fa ñaari compte, compte épargne ak compte courant. Ba tey ñëw neewuñu ko silmaxa nga. Mu fay denc xaalisam, neewuñu ko silmaxa nga. Mu soxla prêt, ñu ne ko silmaxa nga, du ñu lebal silmaxa.
Alhamdulilah. Léegi.
Loolu ko naqadi.
Ah, loolu kay naqari na ku nekk paas. Waa léegi xam nga tamit banque daa am nu muy doxee. Ndax leeral nañ ko lu tax ñu ne ko duñ lebal silmaxa?
Dem na ñëw, ñu indiloo ko koo xam te ne moo koy garanti. Indi na ko koy garanti ci lu mu wax, parce que banque aussi, je rappelle que ni woo naa leen ba sonn jotuma leen, parce que li yàgg na fi. Pape Balla Gaye jokkoo woon nañ ci lu yàgg, mais contacté nañ banque ba sonn mais jotuñu leen, day sonné rek. Indi na garanti, lépp luñ ko wax indi na ko, mais daal dañ ñu ko comme da nga ne da ngay leb xaalis pour commerce. Te silmaxa nga, mënuloo commerce. Te moom oto la ci bëggoon jënd pour muy daw.
Waaw, mais xam nga aussi tamit secteur bu ne daa am ay textes yu ko régir. Li ngay wax kay mooy mënoo ne du ma lekk mbëtt ba pare di naan ca ñeex ma.
Waaw.
Comme yow say texte tënk na la ci ay xeetu nit yoo mën a lebal ak yoo mënta lebal. Da ngaa war a maandu ci seen xaalis.
Bu baax nag.
Waroo leen a ubbil compte, waroo leen a denc seen xaalis. Waroo leen a wutal compte d'épargne.
Bien sûr.
Xam nga bu ñuy wax stigmatisation, xeet yi la. Néew ma nag waa banque bee tooñ, dama ne la métier mu ne dafa am ay textes yu ko tënk. Boo demee ka ko ne mënuñu laa lebal ndax da nga Yàlla daa muur say bët. Xëy na ba mu ko koy wax sax xol bu jeex la ko waxee. Waaye bu fekkee da nga nekk ci banque di fa liggéey, am texte banque yi lu mu wax. Kii lañ war a lebal, kii lañ war a lebal, kii lañ war a lebal. Seetlu wa banque boo fay def pare am na nu xaalis bi toll sax, sa groupe sanguin nañ la koy laaj.
Ah, man kay moo tax sama pare mënul génn.
Laaj la yan fi xeetu feebar nga am. Danañ la laaja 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 laaj. Xam nga yooyu yëpp du ci ñoom, mais seen ay texte la.
Dañuy waxoon ndax doo gaaw a dee.
Ñu déglu ba te ñoom ñi lay lebal sax xamuñ ndax danañ fekkee suba. Ñu déglu waa ji.
Man dama faa ubbi compte. Bi may ubbi compte, ñoom dañ maa wax compte bi 17 500 la. Bu dee da ngay ubbi compte épargne kese, 15 000 ngay fay. Bu dee da ngay ubbi compte courant, mooy 17 500. Man leen compte bi pour lan la, courant bi pour lan la? Ñu ne compte courant bi, boo bëggee ñu lebal la, mooy pour compte courant bi parce que ci ngay rembourser. Beneen compte bi pour kii la quoi, pour épargne. Ma ubbi ñaari compte yëpp, courant bi ak épargne bi, di fa dugal xaalis. Bon, ma ñëw demandé leen prêt. Waa ji ma ñëw expliqué ko prêt bi, mu ne ma loo koy doyee? Ma ne ko dama siy jënd oto buy liggéey. Fekk jour jeudi la. Mu ne ma jeudi bi damay génn, waaye jeudi bii di ñëw na nga ñëw. Sooy ñëw na nga indaale sa te kii ki lay garanti ak photocopie carte d'identité. Bi may ñëw, ma indi ki may garanti ak photocopie carte d'identité ak ki may témoin, ñuy ñett ci bureau. Bi ma ñëwee, ni ma négligé rek laa xam ni y a quelque chose quoi, parce que dama ñëw nangootul sax wax ma lan la affaire bi. Dafa kese jekki dem naa lu xew, te fekk waxoon naa ak moom ba pare. Ma ne ko mais man maa fi ñëwoon keroog ba ñu waxtaan man ak yow, nga ne ma naa ñëw Jeudi indaale sama garantie, ki may garantie ngi nii. Ba léegi kooku waxul ak moom. Mu ne ma non, yow sa cas moom c'est difficile quoi, parce que da nga wax da ngay commerce te ku amulu bët mënul commerce quoi. Il faut que ma laaj kilifa yi ba xam ba xam. Ma ne ko mais commerce kilifa yi, affaire bi, banque bi bët la wala physique nit ki la wala bët la? Mu ne ma non, non, parce que mën na la jox xaalis nga dem ni ñëw manqué naa wala manqué wul. Ma ne ko mais lu tax bi may ubbi compte bi boobu ba léegi ma fi dugal sama xaalis ngeen koy jël, kon boobu léegi waxu leen ma ko, ba tey ngay ñëw nga naa ma ku amuli bët ak nangam nangam. Mais ku amuli bët kay kooku la ñu war a mën a gën a jàppale pour mu liggéey. Man ma ne ko man sëñ bi, man damaa nekkul di tàllal loxo. Bu ma doon tàllal loxo kay nga mun a wax, mais bëgg a liggéey, am lu ma jox sama njaboot moo tax may góorgóorlu di liggéey. Bu ma jëndee oto jox ku ma koy liggéeyal, ma ci def sama dépense. Comme man mënu maa liggéey, mais loolu laa koy doyee. Mu ne ma non, non, da ngay dem fee ñu defal la procuration, nga wane ni booy jël xaalis ak booy dugg xaalis, kii moo koy jël, kii moo koy jël. Kon kay déjà man éliminé na ma sama compte, mënatuma ci am accès tant que woowu ma benn nit jox ko garantie. Mais wala benn kayit ak nangam nangam, mel ni man kon bokk nekkatuma citoyen ci biir dëkk bi quoi. Loolu dafa ñaaw. Affaire bi du affaire bët, affaire nit ki la. Da nga ko war a dimbali. Banque yi dañ fa war a nekk pour dimbali nit ñi, mais waruñu fi nekk pour gunduxataal nit ñi. Ñun ñi nga xam ne dañoo néew doole, am laago, ñun ñooñu lañu war a jàppale. Boo gisee nit ku Yàlla téye cëram, da nga ko war a jàppale pour mu dem, surtout mu bëgg a liggéey, mais waroo ko di ko xañ. Waaw, parce que ay affaire ubbi compte ak yooyu, affaire bët amu ci yoon, affaire bët amu ci yoon. Adduna bi nit ñi dañoo war a jàppalante, yërmande. Ñi amul doole dañ leen war a yërëm, jàppale leen. Nga xam ne nit ki li ko dal nii tegu ko boppam, Yàlla moo ko teg. Man dama nekkoon sama liggéey, yor nekk société di liggéey ba Yàlla def lii dab ma, mais taxul ma croiser les bras toog di seetaan, mais nekkuma di tàllal loxo kenn. Dañ ma war a jàppale, mais waruñu ma gàllankoor. Ki bëgg a liggéey, ay bëtam mënul gis bu baax, mu bëgg a liggéey, yow nga war ko jàppale, jàppale toog nga naan ko say bët, lu ci yoonam ci samay bët? Bët yi ubbiwul compte bi, sama say yoonam nekk samay bët, samay bët lu ci yoonam? Fu mu mënti dem moom lu ci yoonam ci samay bët? Sama soxla dama koy dox, fu mu am soxla dama fay dem, mais kenn du ma sa bët nangam, sa bët nangam. Ma ne ko yow commerce bi ngay wax nii, man kayiti commerce yi yëpp am naa ko, te fu ma ko wutee waxuñu ma say bët nangam nangam. Bu dee reçu de commerce bi ngay, am naa reçu de commerce, am naa NINEA, am naa import export, am carte commerçant, nga naan ma say bët, est-ce que ñooñu dañ maa wax say bët? Loolu moo fi war a jeex quoi. Loolu amul njëriñ. C'est le rencontre ko nag pour dara, mais nañ ñoom ñi nga xam ne dañ leen teg ci bureau yi ñu war a dimbali nit ñi, nañ bàyyi xeebaate. Loolu baaxul, parce que ëllëg xamul fu muy mujjee. Àdduna dafa gudd tànk. Kon yooyu rafetul, gis nit xeeb ko wala nga koy suufeel, yooyu amul benn njëriñ. Ñëpp ay doomu aadama lañ. Boo gisee dëkk bi affaire yi mel ni xol yi bon nangam nangam, lii kese la. Gis nit di ko xeeb ak ñàkkal fayda quoi. Li manqué yow munoo koo matal, defoo ko, Yàlla moo ko teg. Kon yow lu sa yoon nekku ci. Ñaata way laago ñooy nekk ci dëkk bi di góorgóorlu liggéey? Bu ñu liggéeyul fuñ
Ndiaye laa ne.
Bu mu meree ki ko wax loolu. Bu mu ko meree. Amaana kooku bu fekkoonte ne yor na xaalis bu moomal boppam di ko ko lebal ci poosam, dana seet digganteem ak sunu borom lebal ko. Mais nee naa la banque dafa am nu muy doxee. Banque dafa am nu muy doxee. Fi ñu juumee mooy bi muy ubbi compte dañ ko ko waroon a préciser.
Foofu laa jëmoon.
Ne ko yaa
ngi am na ñuy réagir yoo xam ne dund nañ même situation bi.
Non, non, lii dafa neexul ci xol. Ne ko yaa ngi fiy ubbi compte, waaye fii la ñu mën a yem ak yow. Mooy boo ñu joxee xaalis ñu dencal la. Boo ko jël see ñu jox la ko.
Voilà.
Mais tey boo bëggoon a leb duñ la mën a lebal. Dañ ko ko waroon a leeral. Dañ ko teel te waroon leeral ci teel. Lu metti ci xol la. Lu metti ci xol la. Xam nga beneen laaj sampe na mooy programme yii état bu Sénégal di teg comme ay DER ak yooyu, ndax silmaxa yi bokk nañ ci?
Non, nen handicap en général.
Ba xam nga sax am na ñoo xamante ne ji, mais ndax ñoom sax silmaxa yii nii bokk nañ ci?
Waaw, y a ça aussi.
Xam nga dafa am loo xamante ne ji lu nekk rek ak ni muy doxee. Rafetul nag, jekkul moom. Neexul ci xol. Mais bu mu meree ñi ko def. Léegi nag, xaw ma ndax am naam amul, mais day baax bu fekkee amul, ñu lijjanti benn fonds boo xam ne ñi mel comme ñoom te mënuñu am ay prêt ci banque yi te soxla financement yu ñu liggéeyee, ñu leen koy jàppale. Ndax loolu xëy na banque bu jóge France wala banque bu jóge Côte d'Ivoire wala banque bu jóge feneen mënul jël engagement bi. Mais bu fekkente ne yow da ngay doomi réew mi, état bi war na la mën a jël engagement bi. Après ñu xool nu ñu leen koy, parce que aussi tamit li wax dëgg la, bu fekkente ne dañu bañ ñi nga xamante ne Yàlla daf leen a nattoo laago ñuy taxaw di yalwaan, te ñoom ñu am ay soxla yu ñu war a faj, yor kër, Yor ay doom yu ñu war a assurer seen avenir.
Bien sûr.
Dafay am ci lu ñuy jàpp. Am déet? Xëy na nit ki mën naa silmaxa, mais doomam silmaxawul. Kooku tey boo ko lebalee xaalis mu dem ci tool di bay, ànd ci ak doom yi, dimbale nga famille boobu. Mais bu fekkente ne bu ñu demee ci banque yi ñu ne mënuñu leen a lebal te amuñu feneen fu ñu mën a lebe, lu ci lan moo fi sës dem di tàllal seen loxo Di yalwaan, loolu rek la.
Dem di yalwaani. Yal na Yàlla fay.
Te bala ngay xam ne yalwaan a metti, ngay ñaan ba ñu gànt la. Bala ngay xam ne yalwaan moo metti, ngay ñaan ba ñu gàntu la.
Waxuma yalwaan sax, ñaan ñu bañ laa may rek daa metti, waxuma laa nag.
Ñu dem Allo
Ndiaye, noo xaar balaa nga dem, Ndiaye. Ndiaye, dama am benn commune boo xam maa ko moom, as ñaa mi jour combat Reug Reug ak Sa Thiès. Dafa àndoon ak yaayam bu ñuy wax Mam Kumba Gueye. Demoon ca ko ñoom Reug Reug. Fa la réeree. Ba tey jii ñuy wax ak yow. Papaam mi ngi tudd Baye Ndiaw Ñaa. Mi nga dëkk Caaroy. Waaw, numéro 76 679 83 73.
Maa ngi jël benn précision bu bàyyee ko ci suñu papa, monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye.
Serigne Mbacké Ndiaye.
Nee na ma structure financement de l'État, handicapé yi ñooy priorité yi. Ñooy prioritaire quoi.
Nañ def communiqué mu ñu leeral leen ko.
Waaw, comme ça ku ci dem ca banque, munoo jot ci prêt bancaire ndax remplir conditions yi, nga xam fooy mën a dem ba mën a am financement.
Man dinaa ko gëstu.
Xam nga loolu da ci, c'est-à-dire accès à l'information dafa bokk ci lu sooxe lool ci réew.
Jigéen, effectivement.
Dañuy yor mbir, am ku ko tax a jóg, te kooku duñ ko wax fu muy jaar ba jot ci.
Xamul. Fan lay da koo xam.
nañ Leen ci dimbali. Ñu dem Allo 77 150 17 17.
Joxe, waaw, joxe sama numéro. Mooy numéro.
Xalaas bi.
Jaajëf waay.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, Amadou Demari Service ragal ragal ba do kapla saga ko sram lu sa du sama dekol xaw na yàgg la. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général l'Afrique occidentale, Léopold Sédar Senghor Diatta, 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat. Ñu xaar ba xam ki war a bëgg jot président ko kala waroon fa lay wote. Salaamaaleykum.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant Yàlla bu wér.
Mbaa am ngeen jàmm ak xéewal?
Sant bu wér. Joxel tur bi ak sant bi.
Alaaji Jóob lañ koy wax.
Alaaji Jóob di woote fan?
Maa ngi woote fii ci Géejawaay.
Ah, ci Géejawaay.
Waaw.
Sëñ Alaaji, li waral sa woote?
Woote bi mooy bëgg a waxtaan ak président. Ndax at mu ne ñu am lu nu teg ci wàllu location bi. Wàññi nañ location, wàññi nañ location, wàññi nañ location.
Mais wàññiwunu.
Am nañu wàññi, waaye am nañu wàññiwul ba fii may waxee ak yow.
Ah, am nañu dañoo bañ.
Am na ñoo xam dañoo lànk toog fa nu toog. Sénégal nag dafa toll foo xam ni na tubaab bi daan def lañ war a def.
Nanti?
Waxuma la di dem di indi police ak gendarmerie, waaye yorub yar. Ndax nag wàññi location bu ko njiitu réew mi waxee, daan ni na law ci àdduna bi fépp. Waa kon borom kër yi nga xam ni ak agence yi ñooy luyee, war nañoo mën a wàññi location bi. Ca nañu ko wax.
Mooy yoon, mooy mooy yoon.
Waaye jël courtier Mu ni 4 mois lay laaj.
Te léegi nee nañ 2 mois rek la ñuy laaj.
Waaw.
État nee na maanaam léegi 2 weer dong la ñuy laaj.
Mooy yoon. Mooy yoon.
Caution beeg avance bi 2 weer képp
Waaye état itam loolu daf koo war a topp. Xam nga état bu yëkkatee dara ni lii dana ko appliquer cim réew, loola ñëpp ca war a tënk, waaye ci kaw nag état topp ko.
Waaw, mais est-ce que amul numéro bu ñuy joxe boo xam ne maanaam ku ci gis borom kër def naka su dul noonu da nga cay woote?
Waaw, loolu de dana saafara mbir mi.
Waaw, nga xam ne boo wootee moom, boo ca waxee, bu soobee Yàlla moom dañuy daal di ñëw teg ko ci yoon.
Waaw, tey leen na seetlu naa ko ci. Bu nu nee nanu wàññi, ñu ci baree baree bari ña ñu luye woon ñu yàgg fa dañ leen di génnee, dem jël ab ñett mu fay lu dul jeex, ñu jox ko kër ga ngir commencé waat à zéro.
Déedéet, loolu lépp léegi état jël na ci ay matuwaay.
Ah.
Maanaam boo dee génne nit ki, day fekk maanaam nga bëgg a tojaat kër gi.
Waaw.
Wala mu fekk wala yow sa soxna wala sa doom war a dëkk si ci kër gi.
Waaw.
Waaye maanaam génne nit rek pour jox luyewaat keneen.
Waaw.
Maanaam loolu moom état da ko fee dindi.
Ah, na ca taxaw de. Man daal li may wax mooy am réew boo ci nekkee, doon njiitu réew, teg aw yoon. Waaw, dañoo war a topp yoon wa.
Dëgg dëgg.
Waaye topp yoon wa itam dafa war a ànd ak, dégg nga maam, maanaam daal ba sës ak ñoom daal ba bañ cee bañ dara.
Moom kay na ci sa xol seen.
Ndax réew moo xam ne suukar si, dégg nga maam, demee na doy na waar. Ceeb doy na waar. Ah, dégg nga maam, wàllu saaboog yëpp doy na waar. Location bu ca yokkoo musiba.
Ma ni na sa xol sedd, location bi dana wàññiku.
Ah, kon alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Ñu taxaw ci waay. Zone bii ma dëkk di Géejawaay, waaw.
Ay ca coupé naa la.
FM.
Radio Futurs Médias.